Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Di nuyu soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew tey ànd ak ñun jotaay bi. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul. Di ko ñaan ba di ko ñaan mu yokk jàmm ci réew mi, di ko ñaan mu yokk fi tawféex. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Di jaale bu baax Sëriñ Mansour Niass, ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal ko te xaare ko aljanna ya gën a kawe, mu dajeeg maam ya, dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu lañ koy ñaanale kilifa yi nga xam ne génn nañ àdduna ci at mi ak at ma ko jiitu yépp te doon nit ñuñ xam. Di ko ñaanalit ñi nga xamante ne ni ñoo génn àdduna te jotuñu leen a yëg. Waaye ab dëj moom man ngaa toog oto romb la yebub néew du yàq sa waxtaan, waaye am na koo xam ne xëyut wala nelawut biig te loolaa tax. Lum ci man di doon rek, ñaan ga ak bokk ga ak ñooña seenu tiis, lislaam loolu la jàngale. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog na ci ab jotaay, ñu yenu nit ku faatu di ko denc. Ba ñëwee ba tolloog moom mu jóg taxaw, mu ne ñokket jóg taxaw. Ñu ne ko kii ngay jógal taxaw ab yéefar la, jërul ngay jóg taxaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen waaye nit la, nit la. Xamante ne yëkkati mu yëkkati ko ak màggaay bi mooy jëm nga xamante ne moo génn àdduna. Loolu nag day tegtal ne lu baree baree ci nekk. Ñun dee dafa bari ci suñuy bët, bari ci jamono ba nekkatut événement. Daanaka tàgge bi du diire benn minute. Ñu ne la diw faatu na, nga ne ah bon, boo moytuwut continuer ci la nga nekkoon. Loolu nag ci màndarga yi mujjug jamono la bokk. Mag ñi daan nañ ko lépp ci wolof ne mujj nit ki dana mën a dund ci ñamu dëj, nga xam ne bis bu Yàlla sàkk rek da nga mën a añee ci dëj. Waaye li nga ciy dégge mooy faatu gi dana bari, waaye dana ñëw ci anam yu bette. Am na sax yoo xam ne ba léegi xamaguñ lu muy tekki, waaye noonu lañ koy tudde. Léeg-léeg ñu ne malaise xuma, nga xam ne mooy rek ku dara dalut wala feebar yóbbuwu ko, du sababu feebar bi ko dal, waaye daa jékki-jékki rek dem. Noonu la borom bi mooñe àdduna. Al mawtu yati baxtatan, dee moom buy ñëw ci ak bette lay ñëwee. Yal nañu fekk ci lu neex borom bi subhaanahu wa taala. Yal na defal njéggal ña nga xam ne ñoo jiitu, yàggal ñi nga xam ne ñoo ami waajur yu jiitu te ñu leen di fàttaliku di leen ñaanal. Am na ñoo xam ne lu ñuy bëgg a def seeni xel dem ci seen waajur yi jiitu woon, ñu leen di ñaanal Yàlla, yal na nga leen yërëm. Am ñoo xam ne ñu ngi leen di génneel ay sarax, di leen yéene yiw wa fa seen doole yam. Am na ñoo xam ne ña ngay gas ay teen Naan maa ko gasal sama waajur wa génn àdduna. Yàlla xam na ne lu ko gën a rëy amut, sa yaram day daw. Ndax doom ju baax des fi di ñaanal ku faatu, loolu dafa rëy. Te moom bu jotee ca tiyaaba ja nga ko defal, mu yëg ne sama ndoom sama fa bàyyi woon muy ndab ndabi di jàng te am njàngam përeegut, wala moo doon wut liggéey te amagul liggéey, lu ne mu yéene woon ma ko te xaw ma woon sax ne yéene na ma ko. Tey bi ma ko wonee ginnaaw ba déggut sama jërëjëf, teewul muy wéet cim néeg di ma fàttaliku ba naan yàlla rus ma ci sama yaay wala yàlla rus ma ci sama baay. Aw yiw gënta rëy loolu. Moo tax génnee sarax yéene ko yiw ña jiitu woon baax na, waaye bu dee diggante nit ak waajuram moom direct lay doon, dara du dox ci diggante bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, nee na ku faatu ñett dong ngay dese yu la mën a jariñ, ñett dong. Ñett yooye nag mu tudd ca doom ju baax ju fi des ju lay ñaanal. Kooku mooy ka dem. Yow mi dund te bëgg koo am, nee na sadaxa jaariya boo ko defee dafiy des di nekk aw yiw ci yow. Mooy ku gas teen wala ku tabax jàkka comme ni ko suñu yaay jële soxna aaw ci asalem defe, wala koo xamante ne nii dafa bind ab téere, wala mu jàppale ku bindub téere ba móol ko, wala mu tabax école boo xamante ni nit ñi dañ fay jànge njàngum yiw, wala mu jëmbat garab, wala sax mu jàppale nit ba mu jàng njàng mu koy amal njariñ. Yooyu yëpp mën naa dugg ci biir sadaxa jaariya nga xam ne dafay des di ko jariñ, day nekk waqfu. Daa am sarax daa bari ay xeet. Dafa am sarax boo xam ne léegi nga koy lekk mu jeex, mooy sarax nit ki benn 2 kiloy ceeb, wala nga sarax ko am soow, wala. Sadaxa jaariya nag mooy loo xam ne day des di produire, dafay des di produire, nit ñi di ko jëfandikoo, nit ñi di ko jëfandikoo. Bu doon ab teen la, boo saraxee nit benn, ndax ñi mënta gas teen léeg-léeg ñu jël ay facture di ko fayal nit, waaye teen ba moom féeg ma nga fa ndox ma nit ña di ca tànq di naan, nga di ca am tiyaaba. Kooku mooy ki nga xam ne nag moom mi ngi dund, na nga gaawantu dawal loolu ci sa jamono, ndax jamono neexatut. Moo tax bu nit faatoo ñu naan nañ ko defal fiddaawu, te suñu wér di léegi yi mënta àgg ndax téléphone yi, ku muusoon te yeewu da nga koy teel a defal sa bopp. Bis bu yàlla sàkk war ngaa xalaat nag tey lan laa dawal ci sama bàmmeel. Sa bàmmeel lan nga fay dawal, ndax dana am bis boo xam ne fa ngay yendu ji, bis boo xam ne fa ngay yendu ji. Dëkk boo xam ne nag yaa nga dox jëm fa, te la nga fa nar a dunde yaa ko war a yóbbu, te doo ko yóbbaale, da nga koy jiital. Loo jiital doyut, ndax booy dem doo yóbbaale dara. Bu doon dëkku barsàq daa am ab marché bu ñuy jënde, nga faatu ñu suulaale la sa carnet de chèque bi, boo demee mën a jënd, wala nga yor sa carte gab bi, boo demee mën a retirer, wala nga daje fa koo xam ne ko lebal ma. Waaye foofa daa amul marché bu ñuy jënde. La fa nit di am ci ay xéewal fii la koy yabale mu dem, fii la koy jiitale. Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah. Yàlla nee na lu ngeen jiital ci lu baax bu ngeen ñëwee fekk ko fi. Lam ca jublu nag mooy jiital leen, jiital leen, yéen ñiy dund gaaw leen jiital. Ndax wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya maal xayaati walaw suway xatan faqat li yamalu saalihatan tanfauhum in xafalu. Sëriñ Tuubaa nee na ca Masaalikul Jinaan, ñi faatu boo leen ne woon pëkk pëkk laaj leen loo gën a bëgg, dañ naan la dellu àdduna, dellu àdduna. Nga ne ko loo fay wut, mu ne soxlawut sax ma fay am benn fan. Bu ma jotaatoon ci àdduna benn minute dong, danaa ci def yiw woo xam ne su ma ñëwee yow mal xiyaam dootuma fi namm dara. Bu ma àggoon ñi xam. Yow nag ñaata minute nga dese xamoo ko, waaye xëy na yaa ngi dese ab bis, wala yaa ngi dese weer, wala yaa ngi dese semaine, yaa ngi jël di dox di dem te xamoo fan lay yem. Kon gaawantu war na. Yal na yàlla yërëm ñi jiitu, yal na yàlla kàttanal ñiy dund bañ mën a sax ci luy tax mu gërëm ñu te may ñu mujj gu rafet, te may ñu mujj gu rafet. Mujj gu rafet rek mooy affaire bi, waaye tey moom amut solo. Nit mën naa sàggan démb lool, nekk ci ak càggante ak ay njuumte, waaye dem ba mu yàgg mu soppeeku ba gën a baax ñépp. Moo tax bul naagu mukk ne baaxagoo. Sa bàkkaar yi ngay xalaat, yëgal ne yaag sa boroom la, du yaag nit ñi. Te moom nag boo ko jégguloo mu jéggal la. Wax naa la ko fii ba tàyyi, boo ko jégguloo mu jéggal la. Li ci des mooy nga am pëstéef rek, waaw, nga am courage, am pëstéef.
Boo ko amee góorgóorlu dabe, mën ngaa doon ku ne. Waaw, am na ci jullit ñi ñoo xam ne tey fu ñu waxee diine tudd leen, ba ñekkee ci ak kéefër naan nañ am njoll ba tàyyi. Ñenn ña rey nañ seeni doom, ñenn ña def nañ lépp loo xamante ni nii lislaam day tere ñu def ko, te fekk lislaam a ngi fi woon waaye d'accorduñ ci woon. Keroog bañ ñëwee wëlbati nañ seenu mbubb, ñëw sukk ci kanam lislaam, mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dañoo bëgg a bokk, bokk nañ. Mu ne leen la paase woon lépp lislaam da koy màbb, da koy fàtte, da koy fàtte. Yow mi nekk ci biir diine ji nag asama ak yow kon, ndax doomu aadama yëpp ay tooñ, doomu aadama yëpp ay juum, yëpp ay juum. Waaye nag ki gën ci ki nga ci doomu aadama yi mooy ki nga xam ne bu juumee gaaw tuub, ndax nit bu noppee juum rek di yàlla. Waaw, nit moom bu noppee juum rek mat sëkk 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 ba nga xam ne du def benn erreur, dootu nekk ci nit. Daa bokk ci liy wane ne yow nit nga, njuumte yi ngay def. Léeg-léeg nga wax loo xam ne te ne yëg nga ni lii waroo ko woon a wax, léeg-léeg nga def loo xam ne lii waroo ko woon a def, léeg-léeg nga xalaat loo xam ne waroo ko woon a xalaat. Waaye nag li nga rawee malaayika yi, rawee ko baahima yi, mooy boo ko xalaatee, baat boobu ma wax léegi, mooy bi nga xalaatee ne waroo koo def, nga samp soo xel gaaw dellu si, borom bi ne la waaw góor, yow man gërëm naa la, ndax foo man di dem loo sori sori da nga teel a jof si, ndax da nga xam ne maay sa buur. Te teel a jof si nag mën naa tax ak jur mucc, teel a jof si mën naa tax ak jur mucc. Bu sardi bi xëyee yóbbu jur gi sàmmi, bu jant bi jengar bi ko bañ julli tàkkusaan ba noppi, boo xoolee ca tund wa seen ko muy jiital ak juram di ñëw, xëy na googa jur danañ mucc. Nit itam dangaa war a teel a dëpp. Léeg-léeg li ngay def ak ndaw di la ci yóbbu, wala àdduna di la ci yóbbu ak pexeem, da ngay am effort góorgóorlu teel a dëpp. Waaye mag mu ca nekk ba bëgg koo ñiit, loolu alkande la. Mag du ñiit ak mbon, jékkut ci ndaw sax waaye rawatina ci mag, jékkut ci ndaw sax waaye rawatina ci mag. Mag moom lu mu gën a moytandiku mbon googu ak càggante googu moo gën ci moom. Loolu mooy teel a jof si, teel a la jof si. Waaw, ndax àdduna day wor. Woykat ba ne ko njëkk a wor àddunaay sa ndam bala laa wor. Waaw, njëkk a wor àddunaay sa ndam bala laa wor, bëgg laa nax ba wor la rek kay li mu nar. Est-ce que waaw, war nañoo xam ne ñoo la ëpp kàttan, ëpp seeni mbir, ëpp say mbir. Àdduna war na baadoola, war na buur, wari kàngam. Waaw, àddunaa ngi noonu. Bu ko defee nag teel a jof si rek ak jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, loolu aw yiwu rëy la. Moo tax ñu doon waxtaane istixfaar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ borom ne ko bi xéewalu yàlla ñëwee ak ndimbalam, borom bi defal la nga ubbi Màkka dellu si fi, te ñu génnee woon la fi, bundu xataal la, teg la fi loo attanut. Nga gis nit ñi ñuy dugg ci diine ji doon ay mbooloo. Léegi nag nga teg xeej yi, Oustaz Alioune Sall ma ko wax démb, nee na nga teg xeej yi, teg jaasi yi, teg fett yi. Waaw, ndax léegi nit ñi ñëw nañ, nit ñi ñëw nañ, diine ji bari na mbooloo. Léegi lu ci des, mu ne ko danga may bàkk nag. Waaw, yàlla ne ko danga may bàkk te xam ne man maay ngand mi, yow doo ci dara. Ndax ba mu nekkee ca xeex ba, ne ca digg xeex ba, ci jalt jalt ja, ci la ko suñ boroom waxoon ne ko wamaa ramayta id ramayta walakin allaha rama. Waaw, keroog ba ngay sànni, sànni woo, sànni woo de, man maa doon sànni. Yàlla nee na moo doon sànni, yàlla nee na moo doon rey, maa la jàppale ba lii am, kon delloo ma njukkal. Mbokk yi, ku am xéewal da nga koy delloo yàlla, ndax xéewal nattu la. Waxoon naa la yonent yàlla Suleymaan, keroog ba mu déggee xorondoom yi di wax ca tool ya, moom mu ne ca pale ba di dégg la xorondoom yi di réunion, daa sant boroomam waaye bàkkuwut. Koo xam ne mënoo xam li ci mbedd mi, ñu ne la lu xew ci dëkk bi balaa jant so ñu def ko ci këyit indil ba nga ne damaa am information. Bis boo ko bàkkoo ba naan état duy caaxaan, wala nit ñi dañoo xamut li ma yor, xamoo li nga xew, xamoo li nga yor. Yonent yàlla Suleymaan dafa wax ne rabbi awzi'ni an ashkuraka nixmataka allati an'amta alayya. Yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak muus, nga defal ma ak kewute, ba ma am xel moo xamante ne dinaa la mën a sant xéewal yi nga xam ne moom nga ma defal. Yonent bi borom bi ne ko bi yëf yi ubbeekoo ba ne fàng ba ñëpp dugg, léegi nag fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba.
Mbokk yi, istixfaar dafa fees dellu dundug yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waxoon naa la démb ne yonent bi nee na bis bu set dana def 100 yoon istixfaar ci benn xadis. Ma waxaatoon la ci beneen xadis boo xam ne Shawbaan moo ko nettali, mu ne yonent bi bu masaana julli ba noppi dana def istixfaar ñetti yoon. Ma wax la ci beneen xadis boo xam ne sayyidatuna Aïcha moo ko nettali, ne yonent bi bari woon na lool loo xam ne bu rukkooee wala bu sujjootee di wax naan subhaanaka allahumma wa bihamdika allahumma ixfir lii. Daan na ko wax lu baree bari. Kon daan na ko wax ci jotaay, daan na ko wax buy rukkoo ko sujjóot, daan na ko wax buy déeyaaleeg boroomam subhaanahu wa taala. Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida qaama min alleyli yatahajjadu qaala allahumma laka alhamdu anta qayyimu samaawaati wal ardi wa man fiihinna wa laka alhamdu laka almulku samaawaati wal ardi wa man fiihinna wa laka alhamdu anta nuuru samaawaati wal ard wa laka alhamdu anta maliku samaawaati wal ardi wa laka alhamdu anta alxaqu wa waxduka xaqun wa liqaa'uka xaqun wa xawluka xaqun wal jannatu xaqun wannaaru xaqun wannabiyuuna xaqun wa muhammadun sallallahu alayhi wa sallam xaqun wassaa'atu xaqun allahumma laka aslamtu wa bika aamantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika xaasamtu wa ilayka xaakamtu faxfir lii maa qaddamtu wa maa aqartu wa maa asrartu wa maa aclantu anta almuxaddamu wa anta almuaqiru laa ilaha illa ant. Allahu akbar. Abdullah ibnu Abbas nee na yonent bi daan na jug guddi, daan na jug guddi bu ñëpp di nelaw, yëkkati ay loxoom, ñaan gi may ñaan mu koy ñaan boroomam. Waaw, ne ci lëndëm nga moom dong ak boroomam subhaanahu wa taala, di ko bàkk naan ko yàlla cant ñeel na la, yaa taxawal asamaan ak suuf ak li ci diggante bi, yàlla sant naa la, yaa moom asamaan ak suuf ak li ci diggante bi, yàlla sant naa la, yaay leeruk asamaan ak suuf, yàlla sant naa la, yaay buurub asamaan ak suuf, yàlla sant naa la, yaay dëgg, yàlla li nga dige dëgg la, daje gi ñu war a dajeeg yow dëgg la, say wax dëgg la, aljanna dëgg la lu am la, sawara dëgg la lu am la, yonent yi dëgg la, yaa leen yónni, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg piir la ci ne yaa ko yónni muy ab yonent, alaaxira dëgg la, yàlla jébbal naa la sama bopp, te yow laa gëm, te ci yow laa wéeru, te maa ngi lay tuubal, te yow laay atte woo. Daal di koy wax nag ne ko yàlla faxfir lii, faxfir lii, baal ma, allahu akbar, suturaal ma. Yim ko doon wax yépp da koy bàkk, di ko wax lim doon, di ko wax lim doon, di ko kañ, di ko kañ, di ko delloo njukkal. Bi mu agsee foofu nag ne ko faxfir lii, yàlla baal ma, faxfir lii, jéggal ma, maa xaddamtu wa maa aqartu, li jiitu ak li mujj, waaw, la ma njëkk a def ak li ma mujj a def lépp baal ma ko, la ma defoon te fekk xawma ak li nga xam ne xam naa ba noppi juum def ko, yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, ndax laa ilaha illa anta, ku dul yow du yàlla, wala laa ilaha xayruka ca beneen riwaaya ba tey ku dul yow du yàlla. Xadis boobu Abdullah ibnu Abbas moo ko indi, ki nga xam ne mooy Sufyaan dolli na ca, wala Abdul Hakim wala Abu Umayya, ñoom ñëpp dañ caa dolli ne laa xawla wala quwwata illa billah. Nga xam ne li ma jublu ci xadis bi mooy baatu faxfir lii di jéggulu borom bi. Ndekete yonent bi ni mu ko doon defee bëccëg ci julli, noonu la ko doon defee itam ca Guddi ga yëkkati ay loxoom di jéggalu boroomam subhaanahu wa taala. Ñaan gi ñaan gu am solo la goo xam ne buñ sañoon moom itam dana yaatu, ñu gën cee bàyyi xel, ñu gën cee bàyyi xel. Ma bañ a dige lu ma dul mën a matale, te loo jéem-jéem am ñu des, te léeg-léeg mu indi ñu sikk la, waaye mi ngi noonu. Daa xaw a gudd, waaye buntu mën naa am insha allahu taala boo xam ne daañu ko ci jéem a jaarale. Yal nañu Yàlla jàppale te jàppale leen. Abdullah ibn Omar radiyallahu anhuma, bi ma waxee léegi Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi la tudd, Abbas a ko jur. Abdullahi mii Abdullahi la tudd, waaye Omar a ko jur, Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Ñaari Abdullahi seen xadiis yi ñoo tegaloo. Nee na kuntu jaalisan inda nabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa samixtuhu astaxfara mi'ata marra thumma yaquulu allahumma ixfir lii warxamnii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Nee na toog naa moom Abdullah ibn Omar, nee na ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na ma dégg ko yonent bi di def astaxfirullah ba ma 100 yoon, naan astaxfirullah, astaxfirullah, astaxfirullah. Nee na lu ma 100 yoon. Nee na ba mu noppee mu jàng ñaan gi ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te yërëm ma, maa ngi lay tuubal, ndax xam naa ne yow yaay baalekat bi, xam naa ne yaay yërëmekat bi. Allahumma ixfir lii warhamnii wa tub alayya innaka anta tawwaabu rahim. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na maa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaquumu min majlisihi illa qaala subhaanaka allahumma rabbi wa bihamdika laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Fa qultu lahu ya rasulallah maa akshara maa taqulu haulaai alkalimaat ida qumt? Qaal laa yaquluhunna min axadin xiina yaquumu min majlisihi illa xufira lahu maa kaana minhu min fi dalika al majlis. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nekkoon soxna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na dégg naa sama sëriñ ba yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam bu masaana toog ci ab jotaay bay jóg garam place fu mu toogoon di waxtaan bay jóg, nee na da daan wax baat yooyu, da daan wax subhaanaka allahumma rabbi wa bihamdika laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Maa ngi nuyu baax soxna Ana Njaay ci ay bis gi rek, ndeysaan toog nañ ci barab bay jóg, waaye ma dégg mu daal di koy wax, mu daal di koy wax ndeysaan waxin wu set, sa xol bi day sedd guyu ci nit ñi niñ bëggee diine ak niñ ciy góorgóorloo. Di nuyu sama jigéen meneen Ana ma, docteur Ana Dia mu baax ma, ak mboolem ñi nga xamante ne nii ñi ngi bàyyi xel jotaay bi te ñaan guñ joxe ñu def ko seen yitte. Soxna Aram Silla ca la bokk ak waa daara Al Misbaax yépp. Subhaanaka allahumma wa bihamdika laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Aysa nee na ma ne ko waaw yow yonent bi, dama laa dégg boo toogee bay jóg ci jotaay rek wax baat yii nga di ko wax, loolu loo ci jublu? Waaw, ku nekk ak nit te bëgg a jariñu ci moom danga koy laaj, te di ko laaj lu la amal njariñ. Waaye ñun dañuy laaj loo xamante ne danga koo dégg ci télé ba wala ci théâtre yi, nekk ci di werante rek. Fi mu ne nit ñeme na laa woo di la laaj naan la koo xamante ni daa bëgg a takk koo xam ne bàjjanam la, lu ci lislaam wax, te yow tëkkoo sa bàjjan, tëkkuñu sa bàjjan, sa yoon nekkut ci loolu. Léegi kay li nga war a laaj kay mooy sa julli gi li ci baaxut nooy def ba xam lu koy baaxal, alxuraan ji nga mën a guta liir nooy def ba mën koo liir. Laaj-laaj boo xam ne yow ci sa bopp dalay amal njariñ, loolu dafa bokk ci yu am njariñ yi. Aïcha nag dafa dégg sëriñam bi di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saa yu toogee ci jotaay wax baat yii, mu daal di koy laaj ni ko damaa dégg nga bari loo koy wax, lu xew, loo ci jublu? Laajaaleel nañu ko, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Yonent bi ne ko kenn ci yéen du toog ci jotaay bay jóg wax baat yii lu ne suñ boroom dana ko jéggal rëcc-rëcc yam def ca jotaay ba yépp. Ndax suñ jotaay yi léegi boo góorgóorloo ba doo def bàkkaar, nit jëw fa, Tudd fa ku fa nekkut wax ci moom, wala nit wax fa lu du dëgg seede loola ko te doo ci man dara. Da ngay xam ne du dëgg, mu wax ba pare ne la ah unxu nga ci mën a wax, wala nga ne waaw waaw, boo ñemee yàlla comme moom ne ko maa ko fekkee. Bu ko defee mu xam ne man loolu ni ma jaaxale, mu xam ne li muy wax du dëgg, yow mi mu koy seedeel nga xam ne li ngay wax du dëgg, ñi toog xam ne du dëgg, waaye ñu ànd ñun ñëpp nag maslaxa lool ne cell. Mooy niñ lay taggee ka jay rek, nga xam ne ki lay jay gëmu ko, yow mi ñuy jay gëmoo ko, ñi koy seetaan gëmuñ ko, waaye mën nga cee joxe sa alal, nit toog ca wet ga di dëggal naan dëgg la. Waaw, kenn mës a gis loolu. Yonent bi nee na ku toog ci jotaay bay jóg wax ñaan gi, borom bi subhaanahu wa taala jéggal la rëcc-rëcc ya nga def ci jotaay ba yépp. Yal nañu jéggal mboolem rëcc-rëcc yi nga xam ne ñu ngi koy def ci suñu jotaay, ngeen koy def ci seeni jotaay. Subhaanaka allahumma rabbi wa bihamdika, laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Jaajëfal leen bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko te suqali daaraam. Jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngay dugal seenu ñaq ci bunt buñ ko mën a jaarale ba mu àgg ca liggéeyu daaraam jee nga xamante ne ma ngi koy sàkku ndimbal, yal na yàlla fay leen. Jaajëfal leen yéen itam ci topp gi ak ànd gi. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.